Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko soxleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko soxla.
Maaleykum mbokki internet Nouvelle TV 313, comme ni ñu ko safoo di defee saa su ne, tey dañoo ñëwoon doxantu ci askan bi, laaj leen lan lañ gisee prix yi nga xam ne président Macky Sall baissé na ko.
Xanaa sant Yàlla bu baax mi nga xam ne moom ñun ñi nga xam ne fekke nañ wàññi bi. Ndax am na ñoo xam ne fekke wuñ ko, am ñu ko fekke te tëluñu ko. Ñu sant Yàlla loolu. Bala ñuy sant kenn nun nu sant Yàlla. Ak it ki tax ñu am loo xam ne buñ ko yokkee ñu jënd ko, buñ ko wàññee ñu jënd ko. Kooku itam ba tey mooy suñu borom, ñoo ngi koy sante loolu.
Yaakaar naa ne mbégte nga si am daal.
Waaw, bég naa ndax ki ma tax a bég du kenn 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 ku dul sunu borom bi, ndax moo ma may ma fekke ko tal ko. Ba noppi buñ ko yokkee ma am lu ma ko jënde.
Yaakaar
Xanaa ne ko na gën a wàññi de. Na gën a wàññi ndax ñun fi mu ne nii noo ngi koy def mënuñu ko. Waaye mën nañ ko. Ndax lu waaye def da koo mën. Yàlla dane laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Teguma benn bakkan lu dul la mu mën. Kon lépp lu nu def rek mën nañ ko. Fi mu ne tey bu ko yokkoon dinañ ko mën. Su ko gënee wàññi, lu mu ko gën a wàññi rek lañ ko gën a sant, ñoo ngi koy sant nag.
Ah, da ko wàññi.
Waaw, diw geeg ceeb bi.
Ah, kon de yegg seegul xanaa. Ah, ñun de gisaguñ ko.
Ah, wàññi na ko de nee nañ.
Ah, yàlla na yegg seeg jàmm.
Incha Allah.
Bu yegg see daal. Ah, loolu moom xéewal la. Waaye dañ koo gisagul ñun.
Xam nga fan yi passé affaire yi metti woon na parce que diw geeg ceeb metti na en tant que mère de famille. Parce que tey yaakaar naa ne même affaire yi bu yéegee tamit am na ñoo xam ne père de famille yoo xam ne duñ tax ñu yokk seen dépense. Kon yaakaar naa jigéen ñi ñoo gën a sonn. Léegi yow lan ngay wax ci loolu?
Xanaa nag ñu wàññi dund gi bu baax a baax. Te defaraat suñu géej gi. Jën yi am. Ñu wàññi ndawal. Wàññi ginaar. Aliment bi ñu wàññi ko. Wàññi, rafetal yoon wi. Rataxal yoon wi nag yi dugg si. Ñu dund comme nan daan dunde. Di lekk ba suur, di naan ba màndi. Ku nu defal loolu de, loo bëgg ñu nga ca. Ku nu ko defalul nag ñu toog di la xool.
Maam booy, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu
Maam, noo gisee wàññi bi nga xam ne président Macky Sall wàññi na ko diw bi ak ceeb bi?
Kañ la commencé wàññi?
Démb.
Ah, loolu de baax na. Loolu moom baax na lool.
Wàññi bi am na te yow nga xamante ne yow yaay jaay nekk fii tey jii di jaay, gis nga ne tey jii buñ ko wàññi woon ba client yi di ñëw du gën.
Ah kay.
Tey même bu fekkonte ne 10 la wala 2 dërëm la, di ngeen am yëg-yëg boobu parce que yéen gis ngeen coono gi ngeen di daj ci wàllu commerce bi fii ci réewu Sénégal. Na yow lan nga ci gën a yokk daal?
Ci wàññi bi.
Waaw.
Wàññi bi moom baax na. Ñun lu sew yi la ñuy jaay. Su seeree duñ ci am dara. Su yombee dañ ci am liñ ci am.
En tant que mère de famille, xam nga ni des fois lii nii si ngay fartaatu mën a yóbbul sa njaboot. Te instant bi des fois bu seeree tamit gars yi duñ mën a am opportunité pour ñëw jënd affaire yooyu parce que kenn ku ne xam na ni dund gi dafa metti.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag yow loolu loo si gisee nga looy lancer président Macky Sall mu gën a wàññi affaire bi pour gars yi mën a gën a ñëw, pour yéen aussi ngeen mën a am lu ngeen yóbbu seen njaboot.
Waaw, Macky Sall moom loolu mu def baax na lool. Moom li mu def baax na, waaye nag li ngeen wax dëgg la ndax fii suñu njaay mi dañu ne léegi dañ fiy jóge dem ba Thiaroye. Laas gi ba Golf fii dañuy dem ba Thiaroye wala ñu dem ba Gueule Tapée di fa ndugg. Su ñëwee fi géej gi ak yéen rek lañ fiy jënd. Léeg-léeg ndugg 2 fan 3 fan la ñuy jaay. Mu gaaw mu war a gaawee gaawee wuñu. Su ko defee ne lu tax mu lépp gaaw. Ah, nun moo nu gën a ndax loolu rek la ñuy liggéey waaw.
Jërëjëf.
Xanaa bëgg rek ndax dépense bi metti na, dëkk bi metti na. Donc bu ñu wàññilee rek ñun ñu jël. Xam ne moom lañ bëgg. Kon nañu wàññi affaire yi, dund bi gën a neex. Ah, di ko wax ne ko na gën a dox ak match bi nii kontaan nañ.
Waaw, kontaan rek, xam nga moom lu baax la bëgg. Ndeysaan, effort bu ne mi ngi koy def pour Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla. Daanu nag dafa dajul suuf. Loolu bu ko defee dinañ kontaan. Ak ci dëkk bi toll nii vraiment ñëpp bëgg. Loolu rek mooy suñu problème. Bu ko defee ñëpp kontaan ci moom. Jox ko lu mu bëgg nag.
Xam nga temps yi passé dund gi metti woon na parce que yaakaar na nee naa ceeb ak diwlin ku ko amul ku nekk mënoo dund.
Dépense bi seeroon na, am na ñoo xam ne aussi dépense yi, xam nga lu mu gën a seer, seen loxo bu jotul ginnaaw day metti si ñoom. Kon tey président Macky Sall, même bu fekkee ni 10 dërëm la si wàññi wala 100 francs sax mbégte la. Yow noo gisee affaire boobu ak lan ngay lancer président Macky Sall ak mu gën a def lan?
Wallaay, xam nga ñun délégué marché lañ, gis nga yaa ngi fekk nii ci marché bi. Mbir yi lépp a yokk. Lépp, dëwlin, ceeb, suukar. Lépp lool laal, lool laal dafa yokk, amul lu yokk. Léegi bu ko wàññee rek mu neex, parce que ñun dañuy gis lu nekk. Loolu ku ci bëgg a xam dara ñëwal laaj ñu ko, da ngay gis ku yorul dara sa xëy dugg marché. Fu ne mu leb fa, fu ne mu ne maa lay mottali. Bu ko wàññee daal dina def lu gën, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu mu ko xeeb, lu mu tuuti tuuti rek na ci wàññi.
Te yaakaar naa ne wàññi bi moo gën, moo leen di arrangé yéen jaaykat yi, moo ñuy arrangé ñun ñi nga xam ne tamit ñooy jëndkat yi, parce que yaakaar naa affaire yi bu seeree jaaykat yi duñ doxle, ñun tamit ñun ñuy jënd tamit duñ mën a dem di jënd ba ba ngeen di jeexal.
Yàlla xam na, parce que ki ngay jaayanteel di jëndanteel moom lu mat un an. Tey affaire jékki-jékki seer bu ñëwee. Ñun sax dañ ciy gaañu parce que bu yoreek bu yorul day jël yóbbu. Wàññi bi moo ñu arrange ñun ñëpp, day tax marché bi neex, xumb, lépp dox.
Ah, xanaa bëgg ci rek. Ndax ñun mère de famille ak père de famille. Ah, dund gi bu wàññee ko daf ñuy arrangé. Ndax jamono neexul. Te wax dëgg Yàlla, njaboot gi wër na àdduna. Donc ñun bu ñu gisee denrée alimentaire yoo xam ne dafa wàññeeku, jóge ci président de la République, ñun dañ koy sant di ko gërëm. Tey kontaan lool nag, lool.
En tant que mère de famille, xam nga fan yi passé metti woon na.
15 kilos soble, waaw.
Dépense bi xam nga ne luñ mën a yokk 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 ceeb beeg diw bi, am na ñoo xam ne duñ yokk seen dépense. Yow mère de famille, yow yaay sonn parce que yow yaay dem pour ñëw jënd pour say njaboot.
Ah kay, waaw. Ban heure, ban heure?
Léegi comme que président Macky Sall wàññi na, même bu dee 10 dërëm sa yaakaar naa yow lan ngay lancer président Macky Sall?
Waaw, 18 heures day fekk ma dagg li may dagg ba pare sax man
Ah, di ko gërëm, di ko sant. Tey wax bonne continuation rek. Ñun fi mu ne nii sax dañoo bëggaat troisième mandat. Ndax wax dëgg Yàlla, président Macky Sall mu ngi liggéey. Ñun gëm nañ ne mu ngi liggéey. Ndax li Olof Njaay di wax naan séentu asamaan jarul a buuxante. Te lu ne fàng kenn du ko jeex. Ñun dañoo gis lu ne fàng. Yaa ngi dégg? Dañuy ñaan Yàlla yokkute rek. Bàyyi ñu ko suñu kanam. Ñuy dox ak moom, di dox ak moom ba mu defaat troisième mandat. Ñun troisième mandat lañ bëgg de.
Incha Allah.
Commerçant, saak bu ñu demee suñu grossiste yi ak prix yi déclaré day am différence de trop quoi, ñun duñ mën a wàññi franchement. Ak li ñu wax ak prix yi ñu fekk ci magasin yi, c'est pas la même quoi. Wax dëgg Yàlla, mënul tax ñu wàññi suñu kii quoi.
Kon lan ngay lancer président Macky Sall?
Waa, bu fekkee def na effort ba ne def na subvention, wàññi dund bi, nay wut ay contrôle ñuy dugg ci marché yi. Marché yi sax ne dëgg la, am na ñoo xamante ni ñi ngi doxal yoon. Mais li ci am importance muy dugg ci grossiste yi. Ndax man exemple tey fi mu toll, soo ñëwoon tey ma jaay la kilo ceeb, ñaar la 300. 300 non? Man mënu ma jaay 300. Man maa ngi jaay actuellement 350. Mais su ñëwoon ma woon ko sama facture, ñoom ñi may contrôle dañu naan ma carrément loolu suñu yoon nekku.
Exactement.
Comprendre nga? Mais lu doon seen rôle pour ñoom, man dama leen jàngal seen liggéey, mais dañoo waroon jël facture bi ñu dem ba ci grossiste bi leen ko jaay. Comprendre nga? Xam nga kon man comme woon laa ne sama facture rek, normalement man maa ngi ci yoon. Mais ñoom ni ñu ko def, man la ñuy jéem a néewal doole quoi. Loolu problème boobu lañ am quoi ñun. Chaque fois bu wàññi amee, bu ñu nee wàññi nañ, da ngay dégg mais doo gis.
Ok.
Loolu daal mooy suñu problème vraiment.
Ci kii lay jóge daal, ci grossiste yi la affaire bi tagge daal.
C'est parce que ñoom tamit ñoom li ñu dal ñoom mën na leen dal.
Exactement.
Ñoom ñun li ñu dal, ñoom aussi mën na leen dal, mën nañ ñoom a jëndee lu cher, duñ mën a wàññi ñoom tamit.
Kon daal da ngay lancer président Macky Sall comme ça mu wax ak waa grossiste yi ba pare soog a wax ak yéen ñi nga xam ne yéenay jënd di jaayaat.
Wala mu def ay contrôle rek. Contrôle bi Waaw, contrôle bi daal na généraliser quoi.
Ok, mu def contrôle. Ok.
Na généraliser. Bu fekkee jàpp na benn commerçant bu mel ni man, nga xam ne commerçant bu ndaw la, na topp procédure bi.
Ok.
Ba xam fan la affaire yi nekk quoi. Man daal loolu laa gis quoi.
Merci.
Waaw, loolu laa gis, ok.
Noo def?
Ça va bien.
Tata, noo gisee dund gi nga xam ne président Macky Sall da koo wàññi ceeb beeg diwlin gi en tant que mère de famille, ndax yow yaay dem marché, yaay dem nduggi, yaay ñëw taalal gars yi añ. Kon tey soo gisee wàññi bi nga xam président Macky Sall wàññi na ko diw beeg ceeb bi, nan nga ko gisee?
Ah waaw, ñu ngi koy rafetlu de. Waaye vraiment mënoon na ko gën a wàññi. Parce que fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko yóbbu daanaka benn la. Bon, wàññi na ko nag gaa, mais li mu ci wàññi daa bëri, dafa tuuti daal. Mënul wàññi suñuy lu ñuy dépensé. Su ko gënoon a mën a wàññi daal mooy gën.
Mais kontaan nga si?
Waaw, mënuñu cee bañ a kontaan, mais quand même tamit wax dëgg Yàlla wàññi bi tuuti na trop. Très sincèrement.
Donte 10 dërëm la ci wàññi sax dinañ ko rafetlu, mais nag mënoon na koo gën a wàññi.
Xam nga temps yi passé dund gi metti woon na, parce que ceeb ak diwlin yaakaar naa ku ko amul ku nekk mënoo dund. Léegi nag instant bi wàññi bi mii xam nga Sénégalais yi xaw nañ see kontaan tuuti. Léegi même bu dee 10 dërëm sax yaakaar naa mbégte la, parce que affaire bi seeroon na. Léegi yow lan ngay lancé président Macky Sall?
Waaw, mais par rapport ak prix yi fi ñu nekkoon, delloowuñ ko fa. Xëy na peut-être cof nañ ci, mais delloowuñ ba tey prix yi fi ñu nekkoon. Xam nga liy jar, li daan jar 900 francs, bu ñu ko yóbboo ba 1200, andi ko 1100 francs, donc wàññi bi taw gisuñu ci noonu suñu bopp daal.
Exactement.
Franchement, donte rafetlu nañ ko nag, mais tamit terewul mi ngi gën a cher ba léegi ci ñun. Ba léegi mi ngi cher ci suñuy poche boobu.
Ok, merci tata. Yi nga xam ne Macky Sall da koo wàññi ceeb bi ak diw bi en tant que père de famille.
Ah waaw, Ah waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla am kontaan nañ ci bu baax a baax bu fekkee ne gars yi appliqué nañ ko, parce que Sénégal tamit des fois dañuy wax wàññi ba pare, mais commerçant yi ñoom duñ appliqué loolu, te bu nee yokk la ñoom dañuy automatiquement dañ koy appliqué daal. Te bu dee wàññi tamit day am insisté daal. Loolu daal moo ñu ci jaaxal. Bu fekkee appliqué na ko daal, ñun père de famille vraiment dañ ciy kontaan daal.
Kontaan nga si daal?
Ah waaw, kontaan naa ci bu fekkee li muy wax moom dëgg la moom kontaan nañ ci.
Non, dëgg la, parce que décret bi génn na démb.
Ah waaw, kon dëgg la.
En tant que père de famille, ndax fan yi passé affaire bi metti woon na, diw gi yokkoon na, ceeb bi yokkoon na, xam nga ne tamit dépense bi kon dina yokk. Tey nag bu ñu demee ba nga xam ne président Macky Sall jël na responsable boobu ni wàññi affaire yi, yaakaar naa mbégte rek nga si am. Ak lan nga wax président Macky Sall?
Waaw, président Macky Sall xanaa di kontaan rek ci li wax rek, moom koy sant bi rek moo xaw a yàq sant bi rek, moom kalam kalam la. Vraiment kontaan nañu daal, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, wér ak wér rek, àggale lim yéene ci Sénégal lépp daal, suñu borom li mu mébét lépp daal mu àggale ko ci barke Alxuraan.
Incha allah.
Waaw, loolu lañ koy ñaanal rek, fekk wér ak fekk ak tal daal.
Ok.
Président day maam su ko defee moom daf ko war a def. Su ko deful tamit daf ko war a def. Waaw, ndax dëkk bi gars yi sonn nañu, jaaxle nañu, kenn xamatul foo mën a jëm. Ah, comme nag lii am na. Ah, xanaa rek ñu gën a di ko wax nag mu gën ko tamit wàññiwaat quoi, parce que lim ci wàññi tamit maam dëgg la wàññi na, waaye tamit des na de. Waaw, nit ñi tamit ba léegi tamit am na ñu ko yëg, am na ñu ko yëgagul. Waaw.
En tant que père de famille, fan yi passé affaire bi metti woon na, parce que diwlin gi seeroon na, ceeb bi seer, xam nga dépasse bi gën a yokku. Instant bi baisse des prix bi, yow lan nga président Macky Sall ak ban kontante nga si am?
Ah, xanaa di sant Yàlla rek. Waaw, di ko wax tamit xam nga mu gën a jàppale maam jeunesse beeg, père de famille yeeg, yaabooy yeeg, waaw, tout tànk yi daal, ñëpp daal mu gën cee jàpp rek daal. Waaw, dëkk bi gën a naat daal. Waaw, suñu borom bi defal ñu tawféex bu baax a baax a baax a baax.
Ok, merci.
Daanaka moom baax na ci ñi nga xam te moom seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye nag bu gënoon a nekk it mu gën a baax. Li jar li gën a am importance dëgg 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 nag moom maanaam mooy li ñuy wax location, maanaam nit ñi lekk ak naan ak fuñ tëdd lañ tal. Xam nga doomu aadama balaa ngaa tal leen lekk ak naan, boo noppee ci lekk ak naan fooy tëral sa yaram, ndax foo mën a dem ci àdduna te amuloo foo tëdd doo tala def dara. Mooy li ma la wax sànq rek, nit moom balaa taxaw saako bu deful dara du taxaw. Lépp looy mën a créer ci àdduna ak loo bëgg ci àdduna rek, bala nga koo am rek da ngaa lekk naan ba pare. Soo lekkee nga naan ba pare nga doog a jéem a taxawal bâtiment.
J'espère que kontaan nga si président Macky Sall.
Non, man kontaanuma ci kenn. Parce que li ma bëgg defaguñ ci dara. Weddiwuma kenn, contre ma kenn, ànduma kenn. Xam nga ki ma àndal, ki def li mu war a def ñëpp d'accord ci moom, ki ñëpp d'accord ci moom, ci kooku laa d'accord. Mais ku ñuy critiquer rek d'accorduma ci yow. Nit nag moom faaw ñu critiquer ko, ndax am na ñoo xam dañ naan lii baax na, ñii ne baaxul, loolu mënut a ñàkk. Waaye priorité bi mu war a xool, bu ko xoolee rek ñi am importance ci réew mi dinañ d'accord ak moom. Lekk ak naan ak location, lii moo jaaxal gars yi.
Ok.
Lekk, naan ak tëdd.
D'accord.
Kër yi ci fële nu mu tuddati fee ca yoonu Tëngéej wa, kër yooyu muy wax na ko jox nit ñi ngir Yàlla.
Ok, merci.